Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dinañu dikk ak yéen ci gént ay bëñ. Gént ay bëñ na xam nga bari na ci gént yi nga xam ne nit ñi bokk na ci lu bare bare luñ koy laaj ak lu bare bare luñ koy tegtalu ci wàllu gént. Xanaa rek bala ñoo wax ci gént yi, ñu wax tuuti ci am solo gi am solo gént bañ am, nga xam ne marxala la boo xam ne mel na ne ñëpp ciy jaar, ci gone ba ci mag, ak ni nit di ñàkk ay bëñam. Kon ma far mayaale la lu baax ci xale boo xam ne day sax ay bañ bu ci tollee, ndax moom it marxala la boo xam ne maanaam tolluwaay la boo xam ne tolluwaay bu metti la ci xale. Doona ci mana mayaal tegtal boo xam ne pour kuy sax ay bëñ la ak mocc. Man naa mas nañ la ko jox sa waaye dana la ko fàttali, ak socc yi nga xam ne lu baax la ci bëñ ak ñaare yoo xam ne boo koy jëfandikoo say bëñ ñaare mën na yàgg, wala ba bu dee metti mën naa sedd. Xam nga ne bëñ ni ko Yàlla bindee, borom bi subhaanahu wa taala, day nuru yàq. Fi mu ne ay reen la yuy sax ci ay reenam dafa sax ca siiñ ma, jokkale ko nag li ñuy tudde ay sidit yoo xam ne deret ji dafay jaar ci biir siiñ ma. Moo tax bëñ bu dee metti muy am metti mu tara tara tar. Bokk na ci ay jaaram muy kainaatil xay nga xam ne faawu day jaar ci sax ay bëñ bu tollo ci at, bu tollo ci waxtoom, bu dee nit wala bu dee bàyyi ma ak lu mën a doon yépp dañuy am seen tolluwaay yoo xam ne bu ci tollee sax ay bëñ. Bokk na ci njariñal bëñ nag muy dagg ñam wi ak daggate ko ak mokkal ko. Bokk na ci njariñal bëñ dina dimbali nit ki ci wax, rawatina bëñ yi nga xam ne moo ne ci kanam, yaari bëñ yi ne ca kanam. Bëñ bokk na ci liy taaral nit ki, ndax xam nga ne nit bu demee ba ñàkk bëñ ay reetaanam dootu neex. Moo tax sax ñu bare de bare di poose ba noppit aw yaramam dootu dëgër. Kon teel a ñàkk ay bëñ gënut. Ba tey bëñ bokk na ci ngànnaay yoo xam ne nit ki mën na ko ngànnaayu ci ku ko bëgg a faagaagal mu màtt la wala xeet yu deme noonu, rawatina sax bu dee rabi àll yi nga xam ne ñoom mën nga ne mooy seen ngànnaay gi gën a rëy. Ba tey bëñ bokk na ci liy dëgëral nit, rawatina bu dee góor lu gaaw a ñàkk kàttanul sëy. Moo tax góor gu teel a ñàkk ay bëñ moom ñaare li ci gën a bare dangay fekk mu néew doole, ndax sidit yi mooy bàyyi. Tolluwaay yu nit toll nag di sax ay bëñ, bu dee xale bu demee ba li ci gën a bari ba 9 6 weer, lépp ci xale yi ngay commencé gis ñuy sax ay bëñ. Am na nag ay benn benn xale yoo xam ne dañuy judduwaale bëñ, yooyu nag ay exception la, waaye li ci ëpp ci doomu aadama ñaare ba amee 6 weer ngay tàmbalee gis gémmiñ gi di sax ay bëñ. Sax googu muy sax ay bëñ nag ñaare dana ànd ak mettit mu tara tara tar, xam ne day dem ba di ko def tàngooru yaram ak tàngooru gémmiñ geeg. Am na ci sax xale yoo xam ne dañ ciy jaare ba mën a ñàkk seen bakkan. Kon marxala boobu bu ci xale toppee tolle war nañ ko saytu bu baax a baax di ko toppatoo.
Bëñ nag, xale bu commencé am 6 weer ba tàmbalee sax ay bëñ ba am 2 at ak genn wàll, seetlu nañ ñaare da bu foofa bu fa tolle dana am 20 bëñ. Waaye nag dafa am bëñ yu ñuy tudde sinu daim, yi nga xam ne bu xasee ba sax, bu saxee nit ki bu dañee dootu ko amaat. Nga xam ne li ci gën a bari loolu nit bu demee ba am 18 at lay doon, xam ne ñaare bu ko xasee ba weesu, bëñ bu mu foqati rek bëñ boobu dootu saxaat. Loolu la ñuy tudde asinu daim, nga xam ne bu boobaa bëñ ci lay mate 32 dents. Bokk na ci tabat yi nga xam ne day faral di agressé bëñ, wala boog day sabab yu baree bari ci bañ nekki mauvaise haleine. Am na mauvaise haleine yoo xam ne feebaru bëñ la, ñuy tudde raihatul fam. Am na feebar bu ñuy tudde sarcoma Kaposi, nga xam ne virus bi ñuy tudde virus moo koy waral, moom it xeet na ci feebaru bëñ. Ak lu ñuy tudde jafaaful fam, nga xam ne ñaare gémmiñ gi da ngay seetlu day wow. Ak lu ñuy tudde tasawusul asnaan, muy carie dentaire, tooth decay disease, muy carie dentaire, moom it ñaare xeeti feebar lañuy dal bëñ. Ak iltihaabul asnaan wala alamul asnaan, wala bëñ yi metti, wala bëñ yi yëngatu, wala bëñ yi fett, yooyu yëpp ay xeeti feebar la yoo xam ne day faral di dal bëñ. Moo tax nag mu am solo gi nga xam ne di raxas ay bëñ, rawatina socc comme niñ ko xamee ci cosaan, wala bokk wala pat daan brosse dentifrice yi nga xam ne daanaka léegi ci ëpp moom lañ def, moom lañu xewal. Loolu day bokk ci di dindi desiti ñam wi nga xam ne moo des ci bëñ yi ak ci siiñ yi, rawatina ñam yi nga xam ne dafa am suukar, nga xam ne bu ci yàggee bactérie di ci judd. Bactérie yoon nag bu ci juddee, li ci gën a bari mooy indi ay carie dentaire, nga xam ne bu yàggee mën naa yàq wala mën naa def ay ahmaad ci bëñ yi, commencé ko agressé wala ci siiñ mi. Kon di raxas say bëñ lum néew néew ñaari yoon ci bis bi, wala heure boo lekkee nga raxas ko, lu ci am solo la. Loolu sax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon lool li ñuy tudde socc. Moo wax ci ay xadis yu bare bare ne suma ragalutoon sonal sama xeet, dinaa farataal ci ñoom socc. Kon socc sunna la soo xam ne sunna raxiba, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaax ku nekk. Te loolu njariñam bokk na ci téye bëñ mi ba muy set wicc, ak it yokk dëgëraayam. Te nett nañ ci xadis yu bari na saa yu masaana jàpp day socc ba noppi sooga jàpp. Kon daanaka mën nga ne dana ko raxas 5 yoon ci bis bi, maanaam dana socc 5 yoon ci bis bi. Xañ na nag moom foofa mu dëkke woon ñuy tudde ci saxra bi, ci désert bi, garab gu ñuy wax al arak moo fa gënoon a bari. Xañ na loola taxoon mu gën koo taamu. Waaye nag bu dee suñu barab yi nga xam ne ñun ñoo ëpp garab waa Arab Saoudite, ndax ñoom ci désert bi lañ nekk, bari na fi socc yoo xam ne ñaare waxuma la seetal ay bañ sax, waaye da koy far fajaale. Loolu nag ma jaar fa mayaale la xeetu socc yoo nga xam ne sax xañ na xam nga ko, lu ñu tudde soccu neb-neb. Neb-neb fii ne ku koy socc say bëñ du metti. Bu fekkoon ne say bëñ day metti, lu ñuy tudde mbuuraan, mag ñi bu njëkkaan mbuuraan, moom it xeetu feebar la bu daa dal bëñ, neb-neb lañ ko daa faje mbuuraan. Ak lu ñuy tudde sofe. Sofe mooy làmmiñ bi jekki-jekki dem sofe, moom it neb-neb ñaare mag ñi moom lañ ko daa faje. Kon socc neb-neb fi ne ku koy soccoo lu baax la ci bëñ, dana ko dëgëral ba noppi dana dindi mettit wi. Bokk na ci socc yi nga xam ne moom it am na ci solo lool, muy socc matum kéwél. Matum kéwél moom it da koy fajaale yu baree bari, ndax jëmmi matum kéwél rek dafa baax ci ndoxum siti. Moo tax ñaare ku koy soccoo dana may say bëñ ay wér, ndax feebar yu baree bari moom it mën na ko faj.
Ak yeneen socc yi ngay dégg, ay soccu daqaar ak yi ñuy faral di jaay ak soccu guróog, yooyu yëpp fi mu ne socc yu baax la yoo xam ne day faj jëmmi bëñ bi ba noppi sax. Amaana ci am na yeneen xeeti socc sax yoo xam ne day tax nit ñi dëgmal la, dalay jox ak ubbikaay. Yooyu def naa ci émission spéciale, bu la soobee mën nga koo xoolaat ci ginnaaw vidéo yi, incha Allah. Bokk na ci xale bi nga xam ne day sax ay bëñ, li koy dimbali ba sax gi du metti, dangay wut lu bëñu jësit. Jësit bu ay bëñam di sax du ko yëg, day xëy rek gis bëñam yépp sax. Moo tax mag ñi daa ci def gàtga gi, te lu ci am solo la lool sax. Boo amee bëñu jësit bi, dañ la koy ëwal, bàyyi cat li. Su ko defee, buñ ko ëwee ba noppi nag, bala nga ko takkal xale bi teere baat, da ngay bàyyi ba waxtu timis, nga xam ne heure boobu day sedd, ci nga ko koy takkale daal di bàyyi nag. Moom it lu baax la ci xale buy sax bañ, nga xam ne dana ko dimbale ci lu baree bare ba metti bi sax ñaare du ko yëg. Bokk na ci xale buy sax bañ tamit, baat bi yomb na lool, muy wala dallin, nga xam ne mooy baat bi mujj ci suratul Fatiha, ngoy faral di ko jàng, di ko ci ëf ci gémmiñ gi. Wala dallin moom it dana saral gémmiñu xale, baatu wala dallin. Bokk na ci li nga xam ne day faral saral gémmiñu xale, muy aay bi: walahu ma sakana fi leyli wan nahaari wa huwa samiul alim. Walahu ma sakana fi leyli wan nahaari wa huwa samiul alim. Ngay faral di ko jàng, di ko ci ëf, doo ko ci tifli nag, danga ko ci ëf. Moom it danay faral di ko di seral gémmiñu xale. Buñ tuddee gémmiñu xale rek, mooy xale bu toll ci sax ay bëñ, sax yu metti. Su ko defee nag, tegtal yooyu ma la jox moom it lu ci am solo la ci xale boo xam ne day sax ay bëñ, nga xam ne boroom kër gu nekk war na ko ngànnaayoo ndax ak njabootam. Kon incha Allah, gént bañ moom lu yaatu la, te dañ ci dikk ak yéen bu soob Yàlla, boo xam danga ko gént wala ñu géntal la ko, moo xam sa bëñ dafa foq wala bëñ bi day yëngatu, wala nga gis bëñ yi salte, nga gis bëñ yëpp màbbu, wala nga gént di sax ay bëñ, yooyu yëpp dañu ci dikkaat ak yéen incha Allah. Waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon bu ñu ko Yàlla mayee. Kon ma ne fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal, bokk na ci lu koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.